Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki youtubeur, mbokki téléspectateur suivre seen bii di Allô Sénégal. Tey ñëwaatal leen seen décortiquage série, mooy série Famille sénégalaise, doon série boo xamante ni série bu am solo la, ñu bëri di ko suivre, mu ñuy jàngal lu bëri suñu àdduna, mooy jàngal lu bëri tamit loo xam ne famille ñu ngi koy dund, mais tamit di ñu jàngal lu bëri loo xamante ni tey nit ñi ñu ngi si yeewu di si bàyyi xel bu baax a baax. Tey dana ñëw si kàddu ki nga xamante ni mooy Bigué. Bigué tey gis nañ bi nga xamante ni jàng na ba doon def bac, mu amoon ay tolof tolof. Tey mu doon taw si yaay, doon taw si baay, doon taw kër gi. Loolu ñuy wax naan boo doonee taw rek da ngay sonn, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen. Tey bu la Yàlla jàppale woon rek may la lenn ne man ngaa sonn trop trop. Mais Bigué tamit gis na ni papam moo am xaalis, moo ko war a jàppale, mais jàppale wu ko. Moom tamit mu fas yéene takk sëram, fas yéene laxasaayu jàppale yaayam, jàppale waa kër gi, te xam ni mooy taaw. Mais tamit Bigué bi nga xam ne jug na wuti liggéey, dem ba fi mu wuti liggéey, xool façon liggéey bi mu bëgg, tànnal ko boppam pour liggéey loolu. Mais bi nga xamante ni dem na bay liggéey loolu tamit, ki nga xamante ni moo ko waroon a jël dem ba koy violé. Mbokk yi, tey mu doon loo xam ne lu bari ci jigéen ñi tey da nga koy dund, te da ngay gis jigéen am ngëm-ngëm, am ambition, jug pour lan? Pour liggéey. Jug pour lan? Pour daani doolam. Jug pour lan? Pour defar avenir am, jàppale ay waajuram, waaye jàppale ay mbokkam. Mais fa muy liggéeyee tey, buñ demee ba foofa, dañ lay proposé yenn yi, di la sàkku ñu la siif wala ñan la kaay ma def li jox la xaalis. Mu doon loo xamante ni tey gëm naa ni dafa war a jeex ci àdduna bi, ndax tey buñ jàppee jigéen ñi, jàpp ni ñoom ñooy suñu yaay, waaye jàpp leen ni tey ñoom lu bari ñoom ñoo ko def ci ñun, ñun ban am man leen wëlbati di leen jàppale. Kon yaakaar naa lu bari waa nañ see bàyyi xel bu baax a baax. Kon ngal la waay nan bàyyi buñ amee alal di propose, di profiter di def lu bon, di profiter di def lu ñaaw. Ndax mbokk yi, àdduna amut solo. Benn bi mooy ki nga xam ne mooy Marlo, am alalam, war a jàppale ay njabootam, war a jàppale sa waa famille, mais defoo loolu, nga jël sa alal di ko tasat ci dëkk bi, di def parab sarle, di def lu la neex. Tey mbokk yi, ñaata nit ñoo fi yor alal, yor wasagu jàmbur, yor wasagu jàmbur, te tey defuñu loolu, lànk téye xaalis boobu di def su li leen ci neex. Beneen bi mooy Soxna Bato. Soxna Bato moom toujours mbonam dafay gën a influer, di gën a yéeg. Moom dafa doon jéeg boo xamante ni jéegu posen la, ndax tey moom lu bon moo ko tax a jóg, lu bon rek c'est les bénéfices pour lan? Jàpp boroom këram otage, bis bu dee mu dondu kër gi, dondu xaalis bi. Mais bu ko defee, ñi ngi leen di wax dig daje ba beneen yoon ak benn épisode. Jërë ngeen jëf.